الصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ذي إخلاص في توحيده، ونشهد أن سيدنا محمدا خلاصته من خلقه ومختاره من عبيده. أما بعد، فيا أيها الناس، اعلموا وفقنا الله وإياكم أن النصيحة في الدين أوجبها الله تبارك وتعالى علينا في قول نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، قال عليه الصلاة والسلام: النصيحة في الدين. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. فالنصيحة لله هي الإيمان به وطاعته بالقلب والجوارح، والنصيحة لرسوله تصديقه فيما أخبر وجاء به واتباع سنته ونصرة دينه، والنصيحة لأئمة المسلمين طاعتهم ومعاونتهم على الحق وأمرهم به وإعلامهم بما غفلوا عنه من أمور المسلمين وحقوق عباد الله تعالى، والنصيحة لعامة المسلمين إرشادهم إلى ما يصلح آخرتهم ودنياهم وتعليمهم بما جهلوه. وأما الكتاب فقوله تعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Bokki jullit yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim, nu waxtaan tuuti ci loo xam ni sallallahu alayhi wa sallam dana koo digal, diine digle ko, muy laabiirante. Sallallahu alayhi wa sallam dañu addiinu nasiha, diine mooy laabiire, diine lépp laabirante rek la. Saa su laabirante jeexee, diine jeex na. Saxaaba yi ne ko: laabiire ñeel kan, yow ki Yàlla yónni? Mu ne: laabiire ñeel Yàlla, ñeel yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, ñeel alquranul karim, ñeel kilifay jullit ñi, ñeel mbooloom jullit ñi. Ñu ne laabiire jëm ci Yàlla mooy lan? Mooy gëm ko ak nangul ko ca sa xol, topp ko ci say cër ak ci sab xol. Loolu mooy an nasihatu lillah. An nasihatu li rasulihi, laabiire jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy dëggal ko, dëggal ko ci mbooleem loo xam ne indi na ko, te topp sunnaam ci mboolem say wax ak say jëf, lépp nga di ko dëppale ak sunna, ndax lépp lu wuuteeg sunna bidaa la, te bidaa bu ne sawara rek la jëmee boroom. Moo tax da ngay nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nangul mboolem lu mu wax ni moom la ko Yàlla yónni, lépp lu mu wax dëgg la, nga nangu ko ba noppi nag tey topp sunnaam ci say wax ak ci say jëf. Ñun laabiire ñeel mbokki mooy kilifa jullit yi mooy lan? Mu ne xanaa déggal leen te di leen topp, waaye nag ci kaw dëgg, alal xaq, muawanatahum alal xaq, ndax ay nit lañu. Kon te Yàlla yónni wu leen, nekkuñu ñoo xam ne dañoo mucc comme yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ci nit baax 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 baax, mën naa tarxiis. Moo tax mu ne muawanatahum ala al xaq, topp leen, déggal leen, di dégg seen digal, di bàyyi seen i tere, waaye nag ala al xaq, ci dëgg, ànd ak ñoom ci dëgg, di jëfandikoo dëgg, te it di leen yee ci àq jullit yi, li nga xam ne mënuñu koo xam. Boo dendee kilifa, lépp loo xam ne gis nga ko ci mbedd mi muy loo xam ne luy defar la, boo ñëwee na nga ko ko wax. Lépp loo xam ne gis nga ko muy loo xam ne luy lore la, boo ñëwee na nga ko ko wax. Luy jëriñ jullit ñi dee ko ko wax, luy yàqal jullit ñi dee ko ko wax. Bu fekkee nangu na ko, te ànd ak ñoom ci dëgg, di jëfandikoo dëgg ci seen wet, di ko wax te di leen ko digal, te di leen ko digal. Du caagee ni kilifa diis ko digal, aha kay, kilifa diis na ko ni noonu du ni nii la, ndax sallallahu alayhi wa sallam sahaaba yi dañ ko daan wax loolu. Suñ kilifa yi jamono jii nag bari nañu wax ne nangootuñ ko. Koo ci ne woon noonu du ni mu mer, koo ci ne nii la mu defe ne da nga koo yeb. Loolu nag ma ni bokk yi xeetu rëy la. Sallallahu alayhi wa sallam Badar tëral na panaa ba noppi, benn waay jóg ne ko: yow li nga def Yàlla la ko digal wala sa xalaat la? Mu ne ko sama xalaat rek. Mu ne ko kon du noonu. Mu ne ko numu? Waa ji daal di koy tëralal panaa, yonent bi bàyyi lam tëraloon, daal di ànd ak moom ca loola. Ba ñu jógee ñu réussir réussir gu amul morom.
Waaye jamono jii ñu toll, kilifa yu bari koo ci ne woon ni nga def du ni mu mer, defe ne da nga koo yeb. Te loolu nag ci topp gi ci la bokk. Topp gi da nga leen di topp, waaye nag dee leen digal dëgg. Buñ juumee dee leen ko wax ci noo xam ni waxinu teggin la, waxin woo xam ne du ñu mer. Ah, man kat defoon naa ni nangam ji nangam nangam. Bu ko defee moom it bu dee koo xam ne kii ku responsable la, da lay daal di déglu la nga wax, bu tegoo mu daal di ci ànd si yow. Loolu noonu la ñuy labiiree ci kilifa jullit. Waaye sëñ bi lu mu wax noonu la, lu mu def noonu la, déedéet, loolu waxi foo la, du dëgg. Sëñ bi nit la, sëñ bi lu mu wax noonu la, lu mu def noonu la, déedéet. Sariya digleewu ko noonu. Sariya daa bëgg boo nekkee ci wetu sëriñ bi, feek sëriñ baa ngi ciy dëgg, àndal ak moom. Waaye saa soo xamante ni bii tànk mooy na ko, nee ko du ni ak ca nan ko ko mën a waxee. Loolu mooy labiire kilifa. Waaye kilifa kenn du ko labiire noo def na la, noo la wax, loo wax na la, loo xalaat jub na, déedéet, kenn du ko labiire noonu. Loolu lor kilifa la. Labiire ñeel mbokki jullit yi mooy lan? Moo di nga di leen orienté ci loo xam ne dana defar seen diine, dana defar seen àdduna, dana defar seen àdduna, dana defar seen àllaaxira. Nga di leen labiire, di leen orienté ci loo xam ne dana defar seen àdduna, dana defar seen àllaaxira. Àdduna nag li koy defar mooy nangoo liggéey te bañ a yàq. Àllaaxira li koy defar mooy nangoo jaamu Yàlla te bañ koo moy. Ñaar yooyu dong ñooy defar. Waaye nag yal na la Yàlla dimbale ba nga dund ci bii a saaliha boo xam ne nangu na jaamu Yàlla, nangu na baax, nangu na jub, nangu na tege ci yoon. Waaye noonu nag Yàlla danoo nattoo nuy dund ci bii a boo xam ne nangu wut loolu. Yàlla danoo nattoo nuy dund ci bii a boo xam ne nangu wut loolu. Te itam nag noo ko teg suñu bopp, ndax noo fi teg, noo ko fi teg. Li nga xam ni moo nuy gàllankoor ba mënunoo jaamu Yàlla, noo ko fi teg. Kon loolu sunu responsabilité la. Kon bokk na ci laabiire, nanu xool li nuy teg ci sunu kanam di ko rey, nanuy xool loolu lu mu doon. Li nuy teg ci sunu kanam di ko lijjantiloo sunu àdduna, nanuy xool loolu lu mu doon. Tey sàmmonteeg bëgg-bëgg bi Yàlla ci loolu. Ndax lépp loo gis lu mu doon lu ne sariya wax na ca ba noppi. Yow kay yaa lijjanti wut li ca sariya wax, waaye lépp sariya wax na ci. Kon booy tànn buur, sariya wax na la na nga koy tànne. Xoolal na sariya bëgg nga tànne na buur, nga tànne na buur. Boobee buur bu tegee ci sa kanam dana ànd ak yow ci jub, dana ànd ak yow ci dëgg, dana nangu nga tegu ci yoon. Waaye nag bu fekkente ne intérêt ak bëgg àdduna ak farfarloo ak nag sa diine ñàkk laa ñor moo tax nga fab kii nga teg ci sa kanam, teg ko ci sa kanam, mu di la giide ci yoon woo xamante ni wii baaxul ci yow, mu di la giide ci yoon woo xam ne dana yàq sa diine. Ndax bu ko yàqul ci sa jëfit, yàqu ko ci ni ngay jëflantee, ndax jëflante bi du bu baax. Te it force nga jëflante ci noonu. Loola bu boobaa kenn tegu la ko, yaa ko teg sa bopp, rawatina mboolem jullit moo xam ni luñ bëgg mooy nekk seen kanam. Ana bokk yi, bi ñu fi woote référendum bi, te fab lu ne dëxañ ko ci biir, ñi am xel gëstu ko ba xam ne li nekk ci biir baaxul ñu bañ. Ana ñan ñoo wote woon référendum boobu? Jullit yi rek yéen a ko wote. Te booba bu ñu bañoon loola du fi ne. Lépp lu ñuy wote jullit yee koy wote teg ko fi. Mani nanu yeewu te xoolaat sunu responsabilité. Loolu bokkul ci ak nite. Waxtu wu ne nga fab loo xam ne daf lay lor ci sa diine wala ci sa àdduna. Waaye nag li ëpp ci nit ñi seen diine da leen a ñorut, seen àdduna rek a leen ñor, àdduna rek a leen ñuy lijjanti. Te salaa salaam daana wax ni na ngeen sàkkoo ngërëmul Yàlla ci merloo mooy katub Yàlla. Na ngeen sàkkoo ngërëmul Yàlla ci merloo mooy katub Yàlla. Koo xam ne xam nga ni yoon wii mu jaar du noonu, lépp lu mu bëgg bañ ko, lépp lu mu bañ bëgg ko, loolu la salaa salaam digle. Waaye comme la wóor ni yoon wi mu jaar baaxul, da nga ci am intérêt rek tax nga topp ci moom. Lu ko neex neex la, lu mu wax nga wax ko, lu mu def loo nga def loo ko. Bis buñ la takkee say tànk, takk say laxas la suul ci bàmmeel, bu boobaa da nga xam ka nga doon topp lan la fay jëye. Kon mbokk yi, nanu xam ne ay jullit lañu, duñu ay yéefar. Te it nag sunu solution bi nga xam ne moo ni defaral suñu diine ak suñu àdduna mooy diine islam rek. Mbokk yi, laïcité du solution de, islam rek mooy solution. Islam dong mooy solution bi nga xam ne moo mën a defar suñu mbir. Buñ fi tegoon àtteb l'islam, ku rey ñu rey la. Lan xoole dëkk bi li fi nekk tey, xoole réew mi li fi nekk tey, bis set nga dégg ñu rey ñaar nit, ñett nit, bis set nga dégg ñu song jël seen alal nangu rey, te dañ leen di jàpp teg ci kaso. Kaso du solution. Ana lan mooy ko solution? Alquran wax na ko: walakum fil xisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Nee na fayyu ci ngeen di dunde, ci la seen dundu ne. Ku rey nañ ko rey, ku jam nañ ko jam, ku bënn bët nañ bënn bëtam. Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udna bil udni wa sunna bi sunni wal juruha xisaas. Loolooy dëgg mbokk yi, ci caaxaan rek lan ne.
Ci caaxaan dong lanu ne, te it lépp nag noo ko teg suñu bopp. Kenn ku ne yaa ngi defe ne bokkoo ci, waaye ci nga, ndax yaa ko wote. Nanu xool bokk yi li nuy wote, nanu xool li nuy teg ci sunu kanam, nanu xool bokk yi li nuy yorloo sunu àdduna. Àdduna ak diine mënuñoo tàggoo, ndax àdduna ji ci ngay liggéey li ngay jarloo, li ngay jariñoo ëllëg. Kon nag boo yàqee sa àdduna, sa àllaaxira day yàqu. Boo yàqee sa àdduna, sa àllaaxira day yàqu. Kon ni nuy xoolee ki nuy teg ci sunu kanam sunu digganteeg sunu boroom, nanu nuy xoolee ki nuy teg ci sunu kanam sunu digganteeg sunu diine, bokk yi. Te bàyyi nax suñu bopp gi, dañuy nax rek sunu bopp. Ci nax suñu bopp rek la nu ne. Teg fi lu la neex, muy defandikoo lu ko neex, nga topp ca la ko neex, te defe na ëllëg da nga am la nga bëgg. Man faala ma shaa laqiya ma shaa. Sëriñ Tuubaa nee na ku def la la neex, lu la naqari dong ngay dajeel. Bokk yi, nanu yeewu te seetaat sunu bopp, te xam ne ay jullit dong lanu. Nu fexe ba ay ak ñu di dox ci ak njullit, fexe ba teg ci sunu kanam ku nuy dimbale ci dox ci ak njullit. Képp ku nu dul dimbale ci dox ci njullit, ba nu ko teg ci sunu kanam, nan ko teg fee. Képp kuy doxee noo xam ne neexul Yàlla, nan ko teg fee, te seet koo xam ne day doxee ni nuy neex Yàlla. Ni ñu koy seete ci diine ji, nan ko nuy seete ci àdduna bi. Yàlla na nu Yàlla dimbale. الحمد لله الرؤوف الرحيم، ذي الطول الواسع والفضل المدرار، العزيز العليم. نشهد أن لا إله إلا الله العزيز الغفار، ونشهد أن سيدنا محمدا رسوله، روضة المعارف ومنبع الأنوار. أما بعد، فيا أيها الناس، ففي الآية التي أسلفنا ذكرها وحديث نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم بيان الإيجاب للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وجعلهما الشارع الحكيم للقادرين عليه ثلاثة أقسام: قسم يكون إنكارهم باليد، وقسم يكون إنكارهم باللسان، وقسم يكون إنكارهم بالقلب. فبهما في جميع الأوقات يتجدد الدين، وتحيا الشريعة وتنتعش، وتحصل الاتحاد المسلمين في دينهم ودنياهم. ولا يسقط الإنكار بالقلب عن مكلف أصلا، إذ كراهة المعصية من مرتكبها واجبة على كل مسلم، لقوله صلى الله عليه وسلم: تقربوا إلى الله ببغض أهل المعاصي، والقوهم بوجوههم مكفهرة، والتمسوا رضا الله بسخطهم، وتقربوا إلى الله بالتباعد عنهم. ومن حق كل من ينصت إليه أن ينتفع بوعظه وينفع به الناس، وأن يحترز من اتباع الهوى في جميع أقواله وأفعاله وأحواله. نسأل الله تعالى لنا ولكم العافية في الدنيا والآخرة وحسن الخاتمة بخادم طه عليهما السلام. آمين. يغفر الله لنا ولكم.